Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi, ahlan wa sahlan wa tarhiiban bilaa adadi.
Aouzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama ala nabihi alkarim wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Mbokk yi, ñu ngi nuyu baax tey ziyaar, tey jiital ci nuyoo bi ak ziyaar bi alxalifatul aam li taifa al muridiya Cheikh Mouhamadul Muntaxa, di ñaan suñu borom sàmm ko te aar ko ba naar yi nga xam ne sumb na ko, suñu borom mottali lépp te ñu ànd ko ak moom. Li ko noonu ñoo ngi nuyu baax ak ziyaar sëñ Cheikh Maam Masamba moo xam mi nga xam ne mooy xalifa Cheikh Massamba, di ñaan suñu borom taxaw ko te sàmm ko aar ko ba naar yi nga xam ne sumb na ko liggéeyal waajuram yi ak maam yi, suñu borom mottali lépp. Li ko noonu ñu ngi siyaare bu baax ki nga xam ne mooy kilifa dëkk bi di sëñ Fallu Mbàkke moom sëñ Moodu Faati Xari. Ñu ngi koy siyaare bu baax moom it, di ko ñaan suñu borom sàmm ko te aar ko. Waaye nuyoo boobu ak siyaar boobu ñu ngi koy teg ci loxol ñi nga xam ne ñooy kilifa jataay bi, sëñ Baara Mbàkke, di ko noonu it sëñ imam sëñ Fallu Mbàkke. Ñu ngi leen di siyaare bu baax, di jéggalu bu baax ci xaw gee tardé, ndax tënk-tënk yeeg daara jaag yooyu moo waral jug bi xaw a yeex. Di ziyaare bu baax ak nuyu sëñ Alxaaji Njaay Cheikh Ndindi mi nga xam ne moom lañ war a seqal jataay bi ci waxtaan wi nga xam ne moom la war a def, te thème bi aju ci daare alxuraan yi diggante démb ak tey. Waaye it noonu la ñuy ziyaare bu baax ak a nuyu mbokk yi nga xam ne ñoom lañ bokkal jataay bi ak kilifa yi. Waaye it noonu la ñuy ziyaare ba ak nuyu ñi nga xam ne ñooy topp jataay bi ci jumtukaay xarala yi. Ngir bañ a gudd rek, dañuy jox sëñ Alxaaji Njaay Cheikh Ndindi mu nuyoo, bu ko defee ñu doog a dugg nag ci waxtaan, incha allah.
Audu billahi min alsheytaani irrajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama ala ashrafi alxalq sayyidi almursalin sayyidina wa mawlana Muhammadin al amin wa ala alihi wa saxaabatihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, ñoo leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ndokkeel ci weeru koor wi ñu nekk, di ñaan suñu Borom tabaraka wa taala defal ñu tawfiq yi, nangul ñu jaamu gi niwoo bari mu xool ko ci ak matam te bañ koo xool sunu defin wala sunu matadi, ca defal ñu tawfiq ñu fekk ko at yu baree bari. Ginnaaw loolu, xam naa ne ni ko sëriñ Ibrahima Kebe defe woon rek, ñu ngi koy àbb ci moom, muy nuyoo yi ak ziyaar yu jot yooyu nga xam ne mi ngi tàmbalee ci alxalifatul am al Cheikh Mamadul Muntaqa xafidahullah wa raa, ba ci ñi mu ci toftal ñëpp rek. Maa ngi koy àbb nuyoom boobu ngir sàmmonte ak waxtu yi, di jox ku nekk ci kilifa yi wàccuwaay bi mu am ci ak ziyaar yi ma am yàlla ci moom. Ginnaaw loolu, ni mu ko waxee, tomb bi ñu sàkk woon ñu waxtaan ci mooy diggante daaray démb yi ak daaray tey. Xëy na ñu daal di ci mën a dégg ne daaray démb yi ijaabiyaat yu bari ya nga xam ne moo ci nekk, ak yenn ci ñu mën a jàppe ay salbiyaat yoo xam ne nekk na ca. Daaray tey it ijaabiyaat yi ci nekk ak yi nga xam ne moom la ñu mën a jàpp ay salbiyaat yu ci nekk. Loolu rek mooy doon ci solo si waxtaan wi, insha Allah taala, muy yi ñu jàpp ne jag na lool ci daaray démb ca mu am njariñ lool, ak yi nga xam ne gis nañ ne ay des-des la woon, moo xam lu ko mënoon indi, jamono mënoon ko indi, wala ñàkk xam mënoon ko indi, wala ñàkk ay jumtukaay mënoon ko indi. Ba ci daara tey it naka noonu, lu ci luñ ci jàpp ay jag-jag yu jag ak yi nga xam ne jàpp nañ ne xëy na mënees na koo gën a defaraat, ndax moom ba léegi weesuwul. Mbokk yi, daara dafa nekk loo xam ne damay faral di wax ne moog lislaam ñoo juddoondoo. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, kere ba ko Yàlla ne yaa ayyuhal mudaththir qum fa anzir, fa la daara tàmbalee. Wa anzir ashirataka al aqrabin, Fa la daara tàmbalee. Balligh ma unsila ilayk, fa la daara tàmbalee. Kon moom mission bi nga xam ne moo nekkoon mbiram mooy jàngale, jàngale leen téere borom bi subhaanahu wa taala. Kon foofu la daara tàmbalee. Daara nag, yoon sax kon nekk fi diirum 23 at yoo xam ne mi ngi xam ne téere bi Yàlla bi di ko jàngale, di ko tasaare, di ko joxe ca gën jaa rafetu joxin ba ni mu fi jógee. Saxaaba yi nekk ci loolu, gàddu daara ja, tasaare ko ci gox yu wuute ci àdduna bi, fu nekk ñu ubbi fa ay daara di jàngale téere borom bi subhaanahu wa taala. Ba fi saxaaba yi jógee, taabi'aan yi ñëw, ñoom it gàddu raaya wi, tasaare ko gën jaa sori tasaare, fu nekk ñu dugg fa, ubbi fa ay daara, di ko def ba mu agsi ci sunu réew mi nga xam ne mooy Sénégal. Sunu réew mi di Sénégal, Yàlla defal ko tawfiq, mu nekk barab boo xam ne dafa dalal alxuraan. Bi mu ko dalalee, dafa dalal ko ci ak bëgg lool, dalal ko ci ak ngëm lool. Loolu tawfiq al ilahi la, Yàlla mooy defal noonu xéewal ab jaamam. Defal na ko askanu Sénégal nag ci dalal alxuraan ci ak bëgg ak ci ngëm lool. Ñi ko xam ak ñi ko xamul ñoo ci tolloo, wala boog ñoo ci bokk lenn li. Mën nañoo bañ a tolloo dara, waaye ñoo ci bokk bëgg gi, ñoo ci bokk ngëm gi it ñoo koy bokk, donte daraja yi mën naa wuute ndax xam ak ñàkk xam nga. Daara démb nag di barab bi nga xam ne moom la ñuy jàngale alxuraanu karim, dafa amoon ay mbiri boppam ci wet yu bari. Ma si tudd yenn rek insha Allah ngir sàmmante ak waxtu wi, ngir bañ a guddal lool. Bu dee lu jëm ci wàllu seen diggante téere bi nga xam ne mooy wàllu pédagogie, wàllu njàngale alxuraan, ñoom Yàlla da leen ci defal loo xam ne damay faral di wax ne du ma ko mën a jàppee lenn lu al ilham, al ilham al ilahi, maanaam Yàlla moo leen ko yankeewal, Yàlla moo leen yankeewal ni ñu doon jàngalee, méthode yi ñu doon jàngalee. Ndax ñu ci bari ci ñoom, wala ñu ci ëpp ci ñoom, dégguñu woon arab. Ñu ci ëpp ci ñoom, alxuraan bi muy agsi ñoom, joxaale wuñ leen ko ak maxaarijul xuruuf wala tajwid, ahkaamu tajwid yi. Li ñu doon def moom mooy xaraf yi ci boppam dañ doon def ay technique yoo xam ne day tax ba ki ñuy jàngal xam xale xam xaraf yi ñu koy jàngal yan la. Loolu nag tax na ba am istilaahaat yi ñu doon jëfandikoo, maanaam méthode wala yi ñu doon jëfandikoo, yoon yi ñu doon jëfandikoo, da cee bokkoon lool làmmiñu wolof wi, làmmiñu wolof wi. Léeg-léeg am baat yoo xam ne làmmiñu wolof wi la ñuy tuddee xaraf yi, ay wolof yu leer nañ ñi rek, nga xam ne tudduñ xaraf yi ci boppam na ko arab yi tuddee, tuddewuñ ko noonu, waaye ñi ngi koy tuddee noo xam ne làkk wolof la ba, maanaam araf yi ci boppam turu wolof lañ ko tuddee, turu wolof. Dana leer ci biir wax ji. Léeg-léeg mu mel mu nekk loo xam ne it jumtukaay yi nga xam ne jege ne cañ di ko gis moom la ñuy jël tudde ko, rabtu ko, maanaam lëkkale ko ak xaraf yi, ba bi nga xam ne bu xaraf bu ki ñuy jàngal ci tudd xaraf yi, jumtukaay boobu lay takkale ak moom. Léeg-léeg sax mu nekk loo xam dañ koy lëkkale ak rabu àll, action bu rabu àll yi def, ñu jël ko lëkkale ko ak xaraf yi, ba bu ñuy jàngal xaraf yi mu xam ko. Li ñu njëkk a indi ci foofu ci wàllu pédagogie bi mooy xaraf yi nga xam ne dañ ko doon tudd seen turu bopp, nga xam ne olof, ay olof lañ ko tuddee. Ci misaal, buñ nee xaa, arab li mu xam mooy xaa la xam, xaa. Nga xam ne boo demee ci arrahman, xaa moo fa nekk. Boo demee ci alhamdu, xaa moo fa nekk. Ak alxayaat dunya, xaa moo fa nekk. Nga xam ne maanaam xaa la, xaa. Ñoom nag tuddewuñ ko woon xaa, tuddewuñ ko woon xaa, dañ koy tudde làmmi ci seen turi wolof. Ci misaal, xaa gi dana ci feeñ, waaye tur wolof da cay feeñ, maanaam xaa gu lonku. Xaa gu lonku mooy xaa gu nekk ci arrahman, xaa gu lonku la ñuy wax, xaa goo xam ne cat la daa lonk, ñu naan xaa gu lonk. Ñu cat la mel, moo tax ñu tudd ko xaa gu lonk. Xaa gu lonk. Xaa googu benn xaraf bi la, waaye boo ko fekkee ci alhamdu, waneen tur lañ ko tuddee. Naan dañ ko tuddee xaa dem dellu. Xaa dem dellu. Nga ne maanaam loolu turu wolof la, xaa goo xam daa dem delluwaat ci kanam. Loolu istilaahaat loo xam ne tur wi tur wolof la. Léeg-léeg ñu jël xaraf woo xam ne dañ cay dolli dara, dañ cay dolli dara. Wenn xaraf woo xam ne ñoo bokk nuñ tudd ci arab, bu nekkee ci tàmbalik baat ñu tudde ko nii, bu nekkee ci catal baat ñu tudde ko neneen loo xam ne dañ cay dolli leneen.
Ci misaal, nastainu, nastainu, nuun gu njëkk googu nuun lañ ko tuddee. Waaye bu ñu ko fekkee ca nastainu, nuun gu mujj ga dootuñ ko tuddee nuun kese, dañ naan nuun nekk raa, nuun nekk raa, ni raa wàcc jëm suuf, raa ni mu wàcce lang jëm suuf, ñu ne nuun nekk raa, nuun nekk raa. Noonu nga dégg ñu naan nunara, waaye nunara du cosaan li, waaye nuun nekk raa moo nekkoon cosaan li. Noonu ngay fekk ci xaaf, xaaf boo ko fekkee ci njëlbeenu baat lu mel ne xul, xul dañ xaaf lañ ko tuddee. Waaye bu ñu ko fekkee ci mujjug baat nag lu mel ne alxaqu, ñu naan la xaaf nekk raa, moom it xaaf gi wàcc gi mu wàcc jëm suuf ñu nurale ko ak raa, ni raa wàcc jëm suuf. Xam nga raa moom noonu rek la mel, wàcc jëm suuf la def lu baaxoo. Xaaf nag léeg-léeg nga fekk ko foo xam ne du mel noonu, moo tax ñu ne ko xaaf nekk raa. Noonu la mel ci xaraf yu bari, lu mel ni ki laam, laam boo ko fekkee ci biir xaraf yi wala ci tàmbali xaraf, laam lañ koy tuddee, laam, allahu alif laam laam ho, laam googu laam lañ ko tuddee. Waaye bu ñu ko fekkee ci mujjug baat nag, ci mujjug baat nag dootuñ ko tuddee laam, dañ koy delloo ci tur yee ma doon wax, moo naan laam nekk raa. Loolu nga dégg ñu naan xafara, lamara, nunara, waaye cosaan yi mooy nekk nangam, laam nekk raa, xaaf nekk raa, maanaam xaaf gu nuroog ak raa la jublu woon. Kon loolu ci ay tur la yoo xam ne ci làmmiñ wolof lañ ko tuddee. Bu ñëwee ci wàllu yenn xaraf yi nga xam ne dañ ko tuddee ci misaal, dañ koy lëkkaleeg jumtukaay yi, jumtukaay yi. Wala ci ma ñëw ci olof yi ba léegi, olof yi ba léegi. Siin, siin dañoo am ñaari siin. Ca bu dee ci làmmiñu arab, siin moo am ak ashiin, as siinu wa shiin ñoo am ci prononciation bi, maxaarij xuruuf. Ñoom nag dañ naan siin su wow. Siin su wow mooy soo xam ne dara nekku ci, siin su wow koŋ la. Bu amee ñett tomb, ñu naan la siin, siin su tooy, siin su tooy, siin su tooy. Nga xam ne naan la siin su wow ak siin su tooy. Loolu kon ay wolof la, maanaam ñoom ñoo ci dugal islaahaat yooyu ba ñu xam ko ci. Yooyu bu ñu ci doon dugg mën naa bañ a, mën naa sori, waaye dañuy ñëw ci, dañuy bañ a détaillé lool incha Allah taala. Bu ñëwee ci li ñu doon wax jumtukaay yi, man si jël benn misaal ci misaal. Ayin, ayin, ñaari ayin lay am. Ayin gu nekk ci tàmbalik baat ak ayin gu nekk ci mujjug baat wala mu nekk ci diggu baat. Bu nekk ci diggu baat mooy lu mel ni ki an'amta, an'amta, ah, googu ci diggu baat la nekk. Bu nekkee ci mujjug baat mooy lu mel ni ki mataaul xayaati dunya, mataa, mataaul, mataau jooju, jooju ci mujjug baat la nekk. Bu nekkee ci diggu baat wala mu nekk ci mujjug baat, dañuy am jumtukaay buñ koy lëkkaleel. Mooy lan? Mooy ayin neb dégal, ayin neb dégal. Dégalu fas, boo ko wëlbatee, moo ko ayin googu ñoo nuroo nuñ mel. Ni mel nii, moo ko ayin googu ñoo nuroo, moo tax ñu neen la ayin neb dégal, ayin neb dégal. Ayin googu bu ñu ko fekkee ci njëlbeenu baat nag, nga xam ne day def nii, muy gi nekk ci alayhim, gi nekk ci alayhim, beneen tur lañ koy tuddee. Dañ naan ayin ne gimiñug till, ayin ne gimiñug till. Nga xam ne till yi lim daan xaw day bari, ca till bari woon ci àll bi, ñu jël ki ñuy jàngal di ko rabt ak moom ne ko ayin ne gimiñug till, nga xam ne buñ ko koy, bu till gi bu ko bëggee fàtte rek, xelam dem ci loolu. Loolu nag moo mujj soppi ko bañ naan ayin gimiñ till, waaye du ayin gimiñ till, ayin ne gimiñug till. Damay faral di wax ne olof dafa tàyyel ba dagg ay baat daf koo neex, dagg ay baat. Olof dafa tàyyel. Ci misaal, bàjjan, bàjjan la ñuy wax, waaye bàjjan baay bu jigéen moo toon, moo nekkoon cosaan li, baay bu jigéen. Baay la, moo baay ñoo bokk ndey ak baay, wala ñu bokk baay wala ñu bokk ndey, waaye baay la day jigéen rek, ñu naan baay bu jigéen. Baay bu jigéen, ñu dem ba ci yàgg ñu naan baay jigéen, ba ci yàgg ñu naan bàjjan, ba jigéen, ba ci yàgg ñu naan bàjjan. Comme sëriñ, sëriñ cosaanul baat bi sayekatu njariñ la woon, sayekatu njariñ, koo xam ne boo demee mu salalu lay jariñ. Ñu dem ba ci yàgg ñu naan saye njariñ, ba ci yàgg ñu naan sa njariñ, ba ci yàgg ñu naan sëriñ, ba ci yàgg sax ñu naan sëñ far, sëñ. Léegi sëñ lañ, dañ léegi sëriñ, sëriñ lañ naan sëñ. Olof moom dafa tàyyeel ci loolu. Kon ayin ne gimiñu till moo nekkoon baat cosaanul baat bi ci loolu. Kon loolu ma si ko jël comme ci misaal ci wàllu pédagogie, ci ne kon daara yu jëkk yi amoon nañ méthode bu ñu doon jëfandikoo, boo xam ne dama koy wax ne du lenn lu ma ko mën a tudde lu al ilhamu ilahi, inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu la hafizun. Yàlla da ko wax waxin wu dëgër woo xam ne jumtukaay yu tax mu sax fi dana ko def. Kon mag ñooñu, mag ñi fi nekkoon, Yàlla leen Yàlla fay aw yiw. Loolu dafa bokk ci leen Yàlla yankeewal ñu sàmm ci téere bi. Kon boobaa boo ñëwoon ci daaray démb ak daaray tey, danañ ci wuute lool. Moo tax may wax ne nag yooye, waaleykum salaam, day am yoo xam ne ay zuruuf Zamani la woon, ay zuruf zamaniya ak zuruf al makaniya, maanaam muy ay yoo xam ne contexte la woon yooyu jamono, contexte yoo xam ne jamono moo ko waraloon ak contexte yoo xam ne barab moo ko waraloon. Léegi nag yow sëñ daara bi jàngale nag, bu dee nag nee nga doo soppeeku nekk jamono ji ñu toll ba noppi, jàpp na nag la mag ña doon wax nga war a wax. Boo nee xale bi ayn gimiñu till, nga xam ne yow ayn ne gimiñu till, mag ñi bu ñu masaan génn dañuy gis gimiñu till daal di ko ci mën a jox misaal. Yow mi nga xam ne amaana yow mi koy wax sax mosoo gis gimiñu till, est-ce que yow war ngaa wax ayn gimiñu till? Ayn népp dégal, ayn népp dégal, boo masaan wala da ngay indi dégal bi léegi tegal ko xale bi, wëlbatili ko mu xool, rabtu ko ci. Maanaam dafa am boo jàng li ñuy wax lamasat nafsiya, day am yoo xam ne fi ne bu ñu la joxoon rendez-vous nga bañ koo fàtte, nga bañ koo fàtte. Bu dee ab sëñ daara nga, kañ da diw daa am ngénte, samedi la am ngénte, nga bëgg faa dem 10 heures, am na xale boo xam ne yow 10 heures moom ngay téyel ay raxas. Fu mu ne la jëyi, boo ko rabtoo ci moom, boo ko takkee ci moom, fu mu ne la jëyi jukki bi rek sa xel dem ci ngénte la. Fu mu ne la jëyi jukki bi rek sa xel dem ci ngénte la fi saa si. Mooy loolu lamasaat nafsiya moo koy jàngale. Kon loolu ñoo xam ne kon mag ña amoon nañ ci seenu doxalin bu rëy rëy rëy. Bu dee ci wàllu daara yi démb, lu jëm ci wàllu environnement, maanaam lu jëm ci wàllu formé bi ñuy former xale bi, formation yu jëkk ya yooyu, daara yi démb ya dafa bari lool lu mu gën a suñ daara yi léegi. Da koo bari lu mu gën a suñ daara yi léegi lool lool lool. Da ngay gis léeg-léeg ku ñëw ne la tubaarkàlla, léegi day njàng wuute naag démb, ndax démb xale bi dafa daan am 10 at, 12 at doog a mokkal alxuraan. Léegi nag moom 3 at, 4 rek xale bi mokkal alxuraan. Aka ñoo wuute. Mag ka daan mokkal alxuraan 12 at lan la daan manaale, ak kii mokkal alxuraan lan la ci boole lu dul alxuraan ji? Bokkuñu. Dana ñëw ci kanam. Ki daan mokkal alxuraan daaw, daara démb ya, formation totale la daan génnaale, formation totale la daan génnaale. Maanaam dañ koy former ci li ko wër ci jawwam lépp mën na ko, li ko wër ci jawwam lépp mën na ko. Bu dee ay dëkkuwaayam moo koy defaral boppam, bu dee li muy dunde mën na koo bàyyil boppam, bu lépp mën na ko. Xam nga koo xam ne li ngay dunde mën nga koo defar, mën nga koo liggéey, fi ngay dëkk mën nga koo defal sa bopp, kon formation totale nga am. Loolu mooy lan? Ci misaal, la ko dale ci ruuj dongob daara bu njëkk, la ko dale ci ruuj ba farmanko dañ ko daan jàngal ab dongo. La ko dalee ci ruuj, day wax ne dongoy léegi waxuma la ruuj ak bay, waaye lakk sebbu képp mënuñ ko, lakk sebbu, lokkat kese mënuñ ko par rapport ak bu njëkk. La ko dalee ci ruuj moomu nga xam ne dañuy ruuj tool bi ba mu set ñu ji ko. La ko jale dale ci ji ci gopp ci ay ci tooba, formation mënut a weesu nga xam booy def tooba ak sëb, diggante tooba gi ak morom ma nan la war a soree, loolu formation la. Booy def, booy tob bi dugub, diggante tooba ak morom ma nan la war a soree, formation la. Ñebbe yi nga xam ne da ko daan ji ca ñebbe yi, seeni lawtan bokkuñu, seeni distance yi tob, seeni tooba duñ tolloo, loolu formation la. Formation mënut a wees loolu. Ca loolu dañ ko daan former xale bi. Léegi tey moom mooy tracé, maanaam ngay tob bi ay tracé ba noppi mu jub, tob bi ba noppi mu jub. Daara jëkk yaa nga amoon xale yi boo leen woon tobbil ma fii wuti buntu bee, boo wutuut ne la ñuy génne ne le. Waaye tob bi ak tob nga xam ne doo siggi, amut siggi, amut xool, da ngay tob bi di dem, tob bi di dem, boo noppee mu mel ni tracé ak fas. Loolu mbokk yi formation bu rëy rëy la, formation mënut a gën a wees loolu. Ca loolu daara démb yow. Aleykum salaam wa rahmatullah, bismillah. Kon formation démb yi, formation démb loolu ca la bokk ci wàllu woowu. Nga xam ne kon bu ñuy former dongo bi, bu ñuy former dongo bi, li muy dundee bu ñàkkee ay jumtukaay, dongo boobu mooy koo xam ne ci misaal amul machine, koo xam ne amul machine, amul ay jumtukaay lu dul gopp, ay gopp la am, jumtukaay ay gopp la am. Kon loolu ñu formé ci dongo bi, daara yu jëkk yi ñoo ko daan formé, daara yu jëkk yi kon ñoo daan formé noonu ab dongo. Bu àggee ci wàllu weesu loolu, wommat aw fas képp formation la, wommat képp, maanaam wommat ak tracé, wommat ak tracé mu jub xocc formation la. Wommat tracé nga mën a xàmmee distance bi am tracé goo xam ne diggante dugub la ak ñebbe ak gerte, seeni diggante ni ñu soree, formation la.
Dañ ci daan former xale bi nga xam ne boom ki toll ci wommat, bu demee ba weesu wommat mën a jàpp machine, dañ koy former ci mu mën a jàpp machine. Larmet bi lan la war a jane, larmet bi lan la war a jane, nan la war a jiitoo ñaari foogo yi nga xam ne ñoo nekk ci pegg bi, nan la war a jiitoo ñaari foogo yi nga xam ne ñoo nekk ci pegg bi. Bu foogo yi gënee jan larmet bi, loo ji mu sulliwaat ko. Loolu formation la mbokk mi. Ni ngay téyee machine bi, ni ngay téyee machine bi ba ndëraan gi mën a maasale li nga doon li foogo yi fi larmet bi yeqi, foogo yi foog ko, ndëraan gi ñëw dër ko, ni ngay téyee machine bi ba doo lor fas bi, ba doo lor fas bi, formation la. Daara yu jëkk yi dañ daan former kon nit ki ba mu mën a liggéey. Nga xam ne bu noppee kon li muy dundee, damay tënk foofu rek, ndax li muy dundee mën na koo liggéeyal boppam. Li muy dundee mën na koo liggéeyal boppam par rapport ak bu dee suñ daara yi dañ ñëw insha Allah taala ci wet googu. Bu dee wàllu dëkkuwaay, ñu tënk ci. Bu dee wàllu dëkkuwaay, daara yu jëkk yi da daan formé ba li ngay yittewoo ci sa dëkkuwaay yaa ko defal sa bopp. La ko dala ci fori gattax, for gattax, for gattax, moo xam gattaxu gattax la wala xat lu mu ci doon, moo xam gattax amul, xat amul, nga war a wut am selen ndax moo fa sës. Mbokk yi, dañ ci daan former nit ki ngir mu man ko. Ay laat, daggi laat, daggi xer, daggi jën. Damay faral di wax ne nga ronu ak garab képp teen man na branche yi, car yi, nangami xere ngi ci garab gi de, am na nangami xer. Waaleykum salaam wa rahmatullah. Garab gi am na nangami gayet. Gayet ak xer li ñuy nuroo nuroo bokkuñu. Li man xer mënut gayet, waaye li man gayet mënut xer. Kon ñoom ñaar bokkuñu. Nga xool teen ne nangami jën a ngi ci garab gi de, nangami jën a ngi ci garab gi, nangami roq a ngi ci. Roq ak jën, xoolal ni ñu nuroo ñoom ñaar. Ca booy dagg ay jën, booy dagg ay jën, lu yàgg-yàgg doo fi indi lu mën ab roq, ndax boo fi indi lu mën ab roq, ab roq attanut ab néeg. Waaye booy dagg ay roq, li muy nuroo nuroo ku jën, doo fi indi ay jën, ndax ay jën naaful. Boo gàddoon ay jën di ci naaf du sotti. Kon mbokk yi, loolu moo tax ma ne daara yu njëkk yi, formation bi ñu daan formé nit ki ci li mu man jaww ji, xam li ko wër, jéggi woon a dayo, jéggi woon a dayo lool ci rafetal guñ ko doon rafetal. Nga mën a fori ga tax ñëw laatu sa laatu juróomi laat wala sa laatu juróom benni laat. Mbokk yi, ñu formé la ba mooy damay wax xale yi, damay wax xale yi ne ñun ñoo daan tabax suñu kër, ñun ñoo daan kuule suñu kër. Ñu naan ma luy loolu, noonu ngir ko daan defee. Ma ne leen mooy li ñu mooy lii laatu say sàkket. Mbokk yi, ci daara yi démb, ni ngay fexee ba mëf bi, mëfu sàkket bi, suuf gee kaw gi fi ñuy dagee ñoom ñaar, lu yàgg-yàgg du jiitu, nga xam ne fu ñu ko taxawee mu mel ni ab miir tolloo. Loolu mbokk yi ab liggéey bu rëy la. Ni ngay mën a sàkkete ba noppi sàkket bi mel ni ab miir maase. Boo sàkketee ba daaj saw sàkket, nit doxe na, nit jëlal potum ndox jaar ca ginnaaw dóor ko ci sàkket yi, bu fépp ndox jàllee rek saw sàkket baaxut. Boo ci gisee benn yendeer saw sàkket baaxut, moo ko miir ñoo yem fatt rek. Mbokk yi, loolu daara démb moo ko daan def. Boo génnee ci daara kon démb, da ngay mën a dem sanc sa kër, mën a dem bay loo dundee. Est-ce que moog suñ daara yi, boo taxee ba tax nga naan suñ daara yi njàng mi tubarkala, léegi njàng mi soppi moom dafa gaaw, est-ce que gaawaay bi yóbbaale na dara? Bokkuñ ñoom ñaar, ñoom ñaar bokkuñ. Moo tax ma ne ñoom ñaar bokkuñ. Noonu nga koy toppee ba ni ngay mën a dem fori am yetti am ñax, moo xam xeeti ñax mu doon, ñëw dënd sab dënd, rabat sab rabat, dal di xadd say néeg. Nga xam ne kon fi ngay dëkk fépp daara la daan formé ba boo génnee ci daara ji yow amatoo jafe-jafe, amatoo jafe-jafe. Kon loolu wuute na ak suñ daara yi. Bu ñuy wax ci doxinu njàng mi, gaawinu njàng mi, nañu bàyyi xel ne nag ñoom dañ daan yóbbaale loo xam ne moo ko daan yeexal, dañ daan yóbbaale loo xam ne moo ko daan yeexal. Day wax sama mbokk suñ daara yi ne leen ñun war nañoo xalaat suñu bopp, ndax ñun suñ daara yii, waxuma la dongo daara yi, waaye ñun ci ñun suñ daara yi ñu ëpp ci ñun, ñetti suñ daara mën nañoo nekk ci kër wala ñeent, oto fanaan ci kër gi, jigéen matu ci guddi gi, chauffeur ba ñibbi, ñu am problème lu ko yóbbu, kenn mënu ca dawal. Ca xale yu ndaw, foo mas a dem ci àll bi dañuy former xale bu ndaw, ko dëkk boo jëm xale bu ndawee takk sareet yóbbu la. Mooy kon ñoom tàggatoon nañ xale yi ba diggante lu mu mën a doon, daamar yi ñu daan jëfandikoo mën nañ ko. Waa lu tax ñun kon suñu daamar yi duñ ci tàggat suñu bopp, tàggat suñu xale yi? Ab question la bu mat a bàyyi xel ci kon ñun lan lañ yóbbaale par rapport ak daara démb yi, lu mat a bàyyi xel. Kon daara démb amoon na valeur lool ci wet googu. La ci tege mooy alxuraan ji daan sëxëñ, alxuraan ji daan sax ci xale bi Bari na mag ñu mokkal ñoo xam ne daanaka duñ tiimu jukki. Am na mag ñoo xam ne dañ naan la nangami at yoo xam ne nafaruma ca foo ko téyel mu tari, ca foo ko téyel mu tari. Mooy alxuraan yi dafaa sax, alxuraan ji dafaa sax, ndax jàng alxuraan ba mokkal ko, def yoonu juróomi hisib, juróom-ñaari hisib ak nisif, 10 hisib, 15 hisib, 20 hisib, nga def 20 hisib di ko def di ko def, ñu doog ne la tàmbalil beqi. Nga beqi yoonu roban ba mu àgg, ñoo la beqi yoonu nisif, nga beqiwaat yoonu nisif ba mu àgg, ñu doog nga tàmbali bind kaamil. Xooloo sa yoonu roba benn baat, xooloo sa yoonu nisif benn baat, xooloo sa kaamil benn yoon. Loolu alxuraan day sax ci yow, day sax ci yow. Dana wuteeg inconvénients yi am suñu daara yi, danañ ko wax ci kanam insha Allah taala, ci buñ ci accès lan moo tax léegi mënatuñ loolu ba alxuraan ji ñàkk fa sax. Kon alxuraan yi démb ji moo gën a diju. Kon yooyu yii mën si ko tënk ci tënk bu gàtt. Yar ba noonu, yar ba, yar bi, yarin wi amoon nga xam dañ lay tarbiya, da nga lay tarbiya ba nga mokk, yar la yarin woo xam ne jéggi na dayoo. Man damay faral di wax ne maanaam man ki ma doon yar muy Sëñ Ahmadou Yadali Njaay di turandoo sëñ bi ñu bokk tur, sama soppe bi. Maanaam mag ñu toog ci buntu seen buntu kër, ngay jaar ci mbedd ma nële, nga xam da nga leen romb jàll, mosoo xalaat romb leen ki daal. Boo leen jubee da ngay sumi sa dàll ba romb leen doog a teg dàll lii jàll. Woo ma nga jëm si ñoom de, jëmoo ci ñoom, nuyu woo leen, da nga leen a war a romb jàll. Ñu noonu lañ xamoon. Maanaam man da ngay am yëg-yëgub wekk nit, yëg-yëgub respect, cër boo xam ne jég da nga koy xam. Jox képp ko la mag nga jox ko cër bu jéggi dayoo. War ma jooju moo amoon ci ñun, yar boobu moo amoon ci daara yi, yar boo xam da ngay xam ne xale bii kat fu mu xas ne nii ma toogee, damay faral di wax xale yi léeg-léeg, dama naan leen nii ma toogee bu ñu doon dem 2 heures de temps, 3 heures de temps, man na maa bañ a soppi sama toogin, ndax dama ko daan toog ci ay fel, fel di la mat. Léegi bu dee yaa ngi ko toog ci ay na ay yu nooy nii, wax dëgg Yàlla mën nga ko bañ a yëg nag. Waaye sunu ndaw ñii de jafe na ci ñoom, juut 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 jeex. Xoolal Sëriñ Muntaxa hafidahullah wa raa, bu nee wàpp nii ba tiim jukkeem bi ba ne fa ba na xaside yi jeexe. Loolu yarub daara moo ko man. Mais nag su yarub daara ja, yar boobu nag damay faral di wax ne maanaam mooy li jiitu, kenn waru ko bàyyi, kenn waru ko sàggane. Bu nit ki naree ñàkk am njàng, na ko ñàkk moo gën ñàkk ab yar. Ñaari buñ dendee, na jëlal yar bi moo ëpp solo. Waaye njàngum kese mu ënt ko yar amul njariñ, mbokk yi, musiba la lu ma te bàyyi xel. Kon daara yooyu it wàllu yar, yarin wi ñu amoon ak sexeñu mokkalu alxuraan gi ñu amoon, nga xam ne li bàyyi xale bi, loolu li ci mën a bàyyi xel. Kon yooyu yii yëpp ci ijaabiyaat yi, maanaam yu jag yooyu daara jo démb la. Bu ñëw ci yenn nag yoo xam ne gis nañ ne yu jagut woon la, moom laa wax ne mën naa am xam-xam bu fa ñàkk agsi, mën naa am ñàkk ay jumtukaay, mën naa amit ay gisin yoo xam ne dafa waroon a soppiku la. La ñu jiitu moom mooy xaraf yi ni ñu ko doon tuddee baaxoon na lool jamono jooju, waaye nag jamono jii moom boo ko fi bëggee indi dana jafe. Jamono jii boo ko fi bëggee indi dana jafe. Benn la ci. Ñaareel mooy daara yi démb ñu bari dañoo jàpp ne maanaam daa dongo daara moom daa war a tilim, nu mu gën a tilimee baax na. Da ngay gis lu mu gën a taq baax na. Déedéet, loolu mbokk yi ngëmiinu ñenn ñi la woon, waaye du mbirum daara. Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu bi muy jox sëñ Daam Abdourahmane Lo, bi mu koy jox Daarul Alimul Xabir, boole kook ak njabootam ak ñam fa yóbbu woon ci ay ñoñam di ay taalibeem, ay bokkam, dane ko woon bu ñu jagam, bu ñu buun, bu ñu jagam, bu ñu saaleñ. Bu ñu buun mooy bu ñu gëj a lekk yàpp, bu ñu jagam mooy bu ñu tilim, bu ñu saaleñ mooy bu ñu bàyyi seen kawar mën a cuxur. Si xoola kon loolu mooy civilisation fa la yem, mbokk yi. Loolu moom mooy daara. Waaye am na ci daara yi démb nag ñi ëpp ci ñoom dañoo gëmoon ne daara ak taqin yu ñoo ànd. Am na ba léegi ñu ko gëm de, am na ba léegi ñu gëm ne ab dong wërta set, ab dong wërta civilisé. Ba fii ñu toog am na ñoo xam ne loolu lañ gëm, jàpp ne loolu moom ca fekk ne boo demee ci démb ba dongab daara yi tilim, ba dongab daara yi tilim, boo demee ci kër baay diw moom it ab dongaam da doon tilim, maanaam doomam da doon tilim, doomam jàng doon da doon tilim. Boo demee ca donga ba muy rafle, bul yaakaar ne mook daara ja àndoon, jamono ko indi woon. Boo demee ci kër baay diw ma nga xam ne doomam demul daara, doomam da daan rafle moom it. Kon buñ jàpp xew-xew yoo xam ne contexte yoo xam ne jamono la woon nga bëgg ko ne faaw nga lëkkale ko ak daara ji, déedéet, lëkkalewul ak daara ji. Loolu lu mat a bàyyi xel la ci li nga xam ne ay inconvénients la ci, maanaam yu jaar yoon. Li ci tege mooy fitna, fitna yi daan am. Fitna, ñu bari dañoo jàpp ne daara moom faw da ngay duma xale bi waxtu wu nekk.
Da ngay duma xale bi, da ngay toroxal xale bi. Nga xam ne dafa bokkoon ci ñi nga xam ne ci doxin bi nga xam ne ñu bari ci jàngalekat yi loolu lañu gëmoon, maanaam xeetu fitna yu ne fitnaal nañ ko nit. Fitna yooyu di am jeexit yu dul jeex ci wàllu dóor, dóorin yu ne nag dawun seet lu ñuy dóor, ñi ay yat la ñuy dóor, ñi ay radu la ñuy dóor, ñi ay ni ñu koy waxee xiir la ñuy dóor, ñi ay leraw la ñuy dóore, yoo xam ne fu mu dal rek bàyyi jeexit. Da nga daan gis xale boo xam ne ginnaawam gii bu bëggee suñ mbubb dañ cey jàpp, dañ ciy jàpp, yëre yi day kale ci kawam. Ca téewul nag ñu jàpp ne yow loolu sax garaawul, ndax naan la boo demoon gànnaar dañuy jàpp sa fii, dañ ko daan dagg, naan dañuy jàpp fi dagg ko di ko xolli, bu àggee ci digg ginnaaw nga doo ko mokk alxuraan. Nga xam ne jàpp ne ni moom mook daara jeexal ànd moom loolu moo war a ànd. Waaw, loolu déedéet, loolu jagut. Te ñi ëpp ci daara yee moom la ñu woon. Ba léegi nag mi ngi am jeexit suñu daara yi. Ci mbokk yi, dóor amul njëriñ. Dóor saa bu ko jàngalekat defee mooy tële nga. Jàngalekat saa bu dóoree rek tële na moom, ndax méthode yi nga war a jëfandikoo, bu dee jëfandikoo nga yëpp ba agsi ci dóor, tële nga. Bu dee nag jëfandikoo woon yëpp nag, waxi noppi. Ca dóor dafa am ay jeexit, day tax xale bi bañ la. Ca xale bi ngay jàngal, bu la bañee, li nga koy jox da koy bañaale. Ca bañ googu sax léeg-léeg mu jeexital ba nekk ci mag. Am na ci ñoo xam ne daanaka waqfu taree leen ko gënal, nafila leen ko gënal, ngir rek ba ñu tudd li ñu tudd jànge ñu bañ koo def. Am na ñoo xam ne téere sàngam leen du jànge. Mas naa ko waxtaan benn barab, menn mbokk ne ma wallahi téere sëñ jëmb si rahmatullahi alayhi bu bees boobu ba xaw a mel ne bu meew, nee na man du ma ko tiim mukk, maanaam bu ñuy séddalee kaamil du ma ko jàngee, bu waxuma rek di ko waqafe. Waaw, su ma ko tiimee sama yaram daw, ndax la ma sama sëñ dara woon. Mooy kon dóor yi am na jeexit, jeexit yi wees na foofu. Am na góor goo xam ne dafa maa waxoon, dem na ba ami sët, téewul mu ne ma wallahi saa bu ma tiimee bàmmeelu sama sëñ daara damay tiit, damay tiit. Formation yi ñu doon def bu yàggul ci Touba ci kanam, maa ngi ko ci nettali, mel ni mbokk ne ma man de diw tuddal ma nit, ne ma nee na moom bi ab sëriñam faatoo, sëñ bi ko doon jàngal, bi ñuy dem ci armeel yi, mënut ñàkk a dem ci armeel yi, waaye ñi mu wut a jege jaat yi, ndax ba léegi wóoluwu ko daal, wóoluwu ko, waaw, léegi wóoluwu ko. Waaw, mooy kon xoola jeexit asar nafsi yi muy def moom dóor yooyu. Kon loolu wet la goo xam ne dañ jàppe ne moom jëgut woon, moom baaxut. Léegi tey moom mooy li ci li jëgut mooy niñ daan jébbale donga bi sëñ daara bi, niñ daan jébbale donga bi sëñ daara bi, loolu jëgut. Mooy lan? Mooy dañ la koy jébbal ne la ay yaxam laa la laaj, ay yaxam laa la laaj, nga xam ne waajur wa amatu ci soxla ba may man dara, lépp sëñ daara baa ko def, lépp sëñ daara baa ko def, lépp fitna donga bee ko yenu. Damay faral di wax ne donga bi ñu def loolu mooy waajur wi nga xam ne moom moo waroon a dundal, wa alal mawludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf, moom la war moom waajur yi. Société bi nga xam ne bu waajur yi tëyee ñoo ci war a jàpp, société bépp nag da ko dalee ci état ba ci ka gën a tuuti, ñëpp war a jàpp ci xale boobu mu dund, ndax ñoom la war. Ñu ñëpp dañoo démissionné ne xale bi dundalal sa bopp, sëñ daara bi d'accord ñu ne ko dundalal sa bopp. Añ jot mu ne ko, ñu ne ko fexeel noo añee, léeg-léeg sax yutaale ma ci man lu ma añee, man sëñ daara bi fexeel noo añee, waaye yutaale ma ci man lu ma añee, fexeel noo reere, waaye yutaale ma ci lu ma reere. Nga xam ne sëñ daara bi li amoon na ci jamono yooyu may wax, sëñ daara yoo xam ne ci yalwaani xale yi ci la ñuy añ, ci la ñuy reer. Te nag bàyyi xale yi ñoom ña ngay añ seen kër, ña ngay reer seen kër, bay seeni tool, yor seeni sàq. Waaye comme ñoom jàpp nañ ne buñ la ko jébbalee ñoom noppi nañ ci, yaay xool jumtukaay la boo xam ne yaay xool noo ko jëfandikoo, loolu it baaxul. Loolu ci nga xam ne jegul woon ci daara démb ci la bokk, mbokk yi. Xëy na bu ñu ko waxtu yu mayee danañ ñëw ci mujj gi wala ci dóor, ci misaal rek dóor naa koy profité lu bari di ko wax ndax mbokk suñu daara yi. Seen nga dóor dawaa bi di ko borom xam-xam yuutal, maa ngi ko indi sama benn téere bu ñuy wax Awaamilu Tanshit Muta'allim li hifzi kitaabillahi al-mun'im, téere bu ma defoon ci wàllu pédagogie. Mooy am ca boo ko soxla xalaal, dóor am ca boo ko soxla xalaal, sart yi ñu ko wutal man si lim yenn dinaan la xale bi na xam lan la def ba tax nga di ko dóor. Dóor xale maanaam lu ma def man defuma dara, lu ma def nga di ko dóor, jaaduwul. Xale bi na xam li mu def. Ñaareel bi na xam ne li mu def jar na dóor. Xale bi li mu def na xam ne lii jar na dóor, waaye xale bu laal sa mbubb nga dóor ko, déedéet. Ñetteel bi mooy na xale bi bu mu jéggulu, bu la jégguloo sañoo koo dóor. Ñeenteel bi mooy bu mu wax dëgg. Yow ñëw nga fekk sa portable bi toj, nga ne xale yi ku toj téléphone bi, mu ne man maa ko jël, noonu defam toj, dama ko doon sànni nii rek, doon ko aw far mu dal ci karo yi toj. Waaye bul ko dóor sëñ bi, boo ko dóoree boo ëllëgee dootu wax dëgg, ndax daan dëgg moo ma yóbbu fitna ji, dootuma ko wax.
Kooku da nga ko war a tagg, sargal ko, ne ko nag ab téléphone kat kenn du ko def nii, ndax bu dalee ci kare day toj. Ndax boo ko dóoree, ndax est-ce que boo ko dóoree téléphone dana baaxaat? Du baaxaat. Kon réserver ko, yow am nga occasion am nit ku dëggu, formé ko ci. Yow ma yanfa'u saadiqiina sidquhum, bu taxawee mu bokk ci ñooña, mu bokk ci ñooña. Waaye boo ko ci dumaalee fitnaal ko ci rek, bu ëllëgee mu bàyyi, dootu wax dëgg. Léegi tey mooy li xale bi def fii mi ngi leen naqari, bul dóor. Boo dóoree mën ngaa gaañ. Fii li xale bi def mi ngi leen naqari, yaa ngi ko yëg sa xol, bul dóor. Li nag jàngalekat yeeg waajur yeeg ñëpp ci am, ñëpp ci am. Li may wax nii ñëpp ci am. Seen nga néewaana nga ne xale bi def dara, nga ne ko toogal foofu, xaar ma ci buntu néeg bi, ma dem ci jàkka ji ci ñëw. Néewaana boo jógee ci jàkka ji dóor ko, da nga naan ko demal, boo liggéey bu ko defati rek, ndax da ngay giif. Waaye jamono ji ngay mere boo dóoree rek mën ngaa gaañ. Léegi tey mooy dañ ne la boo naree duma it bul ko ko dig. Bari na xale yu daw yoo xam ne diggi dumaa tax. Diggi duma, dañ ne la bul dig, bul diggee ay duma, duma kenn du ko diggee. Xale bi yow baax na, négal ba ma ñëw, yow bu seen nga bu guddee naa la duma ba ngay bëgg a dee. Xale bi nag di imaginer duma yi nag, nga xam ne lu ne ma ngi koy xalaat, day daw, bu jekkoo rek daal daw. Duma woon ko la nga ko doon duma sax moo tane woon. Léegi tey mooy dañ lay wax ne yar bi ngay dóoree bu mu nekk lu am ay pëj, maanaam dañ naan la bu mu nekk yar bu wow. Yar bu wow mooy waral ay gaañu gaañu, dagg-dagg. Yar bu tooy ba ëpp mooy waral ay tërgën. Ñu ne ko nekk ci diggante bi, bu mu dijji, bu mu sew, bu mu nekk luy laxasu, loo xam ne mën ngaa bëgg a dóor fii mu laxasu jaar ci poxtaan bi dal ci bët bi, ndax mënoo ko contrôler, lu mel ak fiil ak lu mel. Léegi rek mooy booy dóor sa loxo bu mu yëkkati ko, sa loxo, sa poqtaan wut fa feeñ, sa poignée bi lii moo war a dóor. Lii nag néewaana boo ko defee nit mu jeexital ci moom. Lii bu dalee nit du dagg fenn. Waaye bu dee da nga xàcc sa loxo, sa diisaayu loxo, poids loxo bi ak poids yar bi, fu mu dal mu gaañ. Loolu yar ba tuuti tuuti, diisaayu loxo bi mooy dagg, mooy dagg. Ndax loxo bi boo ko dindi woon, boo ko daggoon, dóor ko nit mu daanu. Ah, kon kay bu dee moom nga yëkkati ba ci kaw nga dóor ko noonu. Léegi tey mooy fi yar bi daloon mu fa dalaat, yar bi fi mu daloon wuru faa dalaat. Léegi tey mooy yar bi bu dalee na am temps bu xale bi mën a ñuutlu, bu jaree raay na ko raay, bu jaree xalangu na xalangu, bàyyi ko mu xalangu, jaadu noonu, comme yar bee ko dal. Yare it bu mu bari. Sama baay moom daan wax, sëñ Cheikh ni rahmatullahi alayhi, nee na waajuram sëñ Mafari Njaay moo daan wax ne yarkat bi bu ay yaram ëppee ñetti yar rek, reewan ak yarkat bi tàmm naa feeñ. Yarkat bi bu ay yaram ëppee ñetti yar, reewan ak yarkat bi tàmm naa feeñ. Yooyu kon moo tax dóor mata bàyyi xel. Léegi tey mooy kaddu yi war a àndal, kaddu yi cofeel, kaddu yi ni ma la bëggee, bu ma sañoon sama loxo du laal mukk, sa ronkoñ yi génn ci man de mi ngi mel ni ay xal sama xol bi, bëggu moon mukk sa gis sa ronkoñ. Xale bi xam ne da nga koy jubbanti waaye bañoo ko. Waaye léeg-léeg gis koo xam ne yeneen kaddu la ci àndal, yeneen baat yoo xam ne baat yu baaxul, ay saaga ak yu kenn xamul. Yooyu kon mbokk yi ñu mat a bàyyi xel la. Ñu ñëw nag ci deuxième partie bi, muy ñu ñëw ci deuxième partie bi. Deuxième partie bi mooy suñ daaray tey. Daaray tey yi, yan lañ ci seet ci ay ijaabiyaat ak yan lañ ci gis ci ay salbiyaat, sàmmonte waxtu bi insha Allah taala. Daaray tey day am na ay ijaabiyaat, li ñu tuddee daaray internat yeeg yu ni mel. Ci misaal, bokk na ci ijaabiyaat ya mooy condition yi xale yi dund, mooy xale bi jox nañ ko àqam, waajur wi nangu war a dundal, nangu na ne danaa dundal, jël na engagement ne kon léegi man la dundal war, danaa dundal. Sëñ daara bi dundal warul woon, mu daan engagé ne ko ñu ne ko ay yaxam laa la laaj. Ca menn mbokk di faral di wax ne yow mi ne ko ay yaxam laa la laaj, téye sa loxo, bu defee ni yow léegi muy la yax yi. Waaw, indi woo fa lekk, indi woo fa naan, bu defee ni yow xale bi lekkul naanul, léegi mu indi la yaxi xale bi. Sëñ daara boobu engagé tut loolu, ñoom ñu dajee ci kon nañ xool nu ñuy def ba xale bi dund, ñu tuddee ko day fay daara yi, loo xam ne ci la xale bi añ, ci la xale bi reer, condition xale bi ci lañ ko defal. Loolu benn ijaabiya la boo xam ne baax la. Ñu amélioré seen condition de vie ci biir daara ji, fexe ba xale bi am fu muy tëdd, bu bëggee dem toilette man dem toilette, bu bëggee nelaw man am fu mu nelawee, condition njàngam noonu. Loolu ci ijaabi yi la bokk. Njàng mi it, maanaam tatwiir njàng mi ci jamono jii, fexe ba xam ne xaraf yi, 20 xaraf ak juróom-ñett yi, bu nekk daa am maxraj, daa am barab bu muy génne, am ay sifaat, ay melokaan yu muy am, sifa yoo xam ne dafa taqoo ak moom xaraf bi, ak sifa yoo xam ne day am xaraf bu mu dendal mu wàll ko sifa, ñu jox ko. Yooyu sëñ daara yi diñ ci góorgóorlu lool. Xam ngeen ne jamono ji ñu toll, concours bi ñu doon def au niveau national, première, deuxième, troisième, quatrième, ñépp Tuubaa lañ dëkk. Ca 10 lañ ci tànn. Neuvième ba dëkk Touba ba tey, dixième ba dëkk Poroxaan. Nga xam ne kon Doxin wi kon moom gis nañ daara dox na bu baax a baax. Cam jafe woon lool ka jël dixième 95% virgule nangam la am, 95 virgule nangam. Loolu mooy lan? Mooy kon daara dox na lool ci wàllu njàng, ci wàllu rafetal aw njàngin. Te nag loolu dafa bokk ci daara ji, daf cee bokk, ndax noonu la wàcce woon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Cheikhuna al Xadim sunu sang ba radiyallahu anhu dañuy wax ne bañ nañ ko ba am naaru gànnaar la jëloon mu jiite naafila, ñu tuddoon ko jawaat. Jawaat siixatul mubaalaxa la ci tajwid, mooy ku daqa tajwid, jawaat. Dañ ne bu masaan bind lu sun maam yi daan bindloo, ndax alxuraan ji wow ci riwaayat Warsh rek ñëwal fii. Dama ne Sëriñ Tuubaa moom maanaam njàmbaar ga jéggi na dayoo, njàmbaar ga maanaam xoola ñëw, maanaam incarné boppam, jëmbat boppam, jëmbat boppam ba lépp boppam mu am ko. Maanaam mbindum waa Njaareem nga xam ne addu Sénégal gépp xam nañ mbindum waa Njaareem. Pourtant fekkoon na fi mbind bu royoon ci mbind yooyu rek sax ca kon duñu am li ñu am. Waaye moom damay wax ne radiyallahu anhu dafa bokk ci ay mbiram gëm boppam. Maanaam même bu lay jàngal lu mu lay jàngal, bu la waxee wax yi ñu ci des ba noppi daan la xultu man nag maane, man maane. Xam nga loolu moo jël engagement, du ma al toppe daal. Man xam-xam bi ko Yàlla jox da lay xamal ne nag man nag am naa xam-xam bu àgg ci nag daya fu ñu waxee ma wax. Xam nga dafa baax nga xam ne yow ki nga am kilifa gi nga am mat na kilifa, bu jëlee engagement jotee day jël engagement ne la man maane nangam ak nangam, nga xam fan ngay teg sa tànk yow. Nga ne lu wuute yu bari bari bu la sëb sëriñ ne man maane, da ngay xam ne yow lii la sëriñ bi ne moom faaw nga ci téye ko radiyallahu anhu. Loolu mu liggéey ci liggéey bu rëy rëy rëy. Kon rafetalu njàngin wi jéggi na dayoo. Jamono ji mi ngi dox bu baax a baax a baax par rapport ak bu njëkk bi nga xam ne xorof yi tur yii lañ ko daan tuddee. Booba loolu ak tatawur la ak dox la goo xam ne am na ci njariñ ci daara yi. Bokk na ci njariñ yi mooy maanaam gaawu mokkal bi nga xam ne xale bi mën naa jàng alxuraan dem jàngi leneen. Xale bi mën naa jàng alxuraan jàngi leneen, mën naa gaaw a mokkal alxuraan. 3 at 4 xale bi mokkal alxuraan al karim. Bari na lool xale yoo xam ne ci 4 at la ñuy mokkal alxuraan, 3 at ñenn ñi ko mokkal alxuraan, gën jaa bari 5, maanaam ñuy gaaw a mokkal daal ala kulli haal par rapport ak ñeema doon wax. Donte ñeema doon wax ne damay wax ne moom dafa am lu ñu fa téye woon loo xam ne lu mat a bàyyi xel la, jamono jooju laajoon na ko, bokk na suñ jamono ji. Kon loolu ci mënees naa wax ne ci ijaabiyaat daara yii la bokk, ci ijaabiyaat daara bi bokk. Léegi nag mooy ci ijaabiyaat daara yi mooy taqoo xale bi, taqoo xale bi nga xam ne waxtu yi xale bi amul waxtu yum génn di yalwaani, amul waxtu yum génn dem tool, amul fariwut gattax, yettiwut ñax, taxaniwul, boobiwul, roñiwut ngooñ, maanaam daal amul benn activité bu ñu def loolu yaa ngi moom yéen a bokk nekk. Ci loolu dañuy wax ne moo tarbiya dañuy wax ne bokk na ci ëpp solo mooy taqoo nit ki nga taqoo ko. Kon amul lenn benn temps bu widd bu dul ne yéen a ko bokk. Loolu ci ijaabiyaat la bokk. Temps yooyu moo tax ñu ci mën a def yeneen, di def ay waxtaan, di ci taqantal xale yi, leen jàngal seeni farata, leen jàngal li ñu war a wax bu ñuy lekk, li ñu war a wax bu ñuy nelaw, li ñu war a wax bu ñu nangam. Yooyu yëpp ci temps yooyu ngay am mën ko caa dugal. Kon loolu bokk na ci ijaabiyaat yi jamono jii nga xam ne ci lañ nekk daal, muy daara yi ñuy dund jamono yi nekk. Bokk na ci ijaabiyaat yi mooy xale yi dañuy am ruuxul munaafasa, maanaam dañuy njëkkante mokkal gi day nekk ci ñoom. Maanaam boo defee ci misaal mudaahara yi ñuy def lu am solo la, soññ xale yi def ab tari. Xale yi da ngay gis ñu jël décision ne la man déwén ci dafa ab déwén bi laay bokk. Maanaam dañuy jël engagement fi ñu nekk ne la man ci déwén ci ñuy tari laay bokk. Loolu day am solo lool ci daara. Ndax damay wax ne neexal lu lay wax mbokk yi sëñ daara yi, dama leen xëy ci ab xalqa, xëy ci fa ngay jàngalee, lamb sa poos, miskin newu ca, tàngal newu ca, weccet newu ca, caaf newu ca, jaaduwul, jaaduwul, jaaduwul. Ba noppi nga gàddu yar nag. Yar bi li nga koy doy mooy ku deful li ñu koy def loo nga duma ko. Waaye ki def li ñu koy def loo lépp nag doo ko neexal. Waaye yow ki def li nga xam ne da ki tari bind, tari raxas, tari nafar, doo ko neexal. Ñun suñ koor gi ñu yendoo, xiif ak mar wi ñu nekk, te ku nekk ci ñun amaana am nga ab frigidaire bu ndaw bu nekk sa néeg, nga xam ne mën ngaa lekk ba suur naan maa ne yoonu nit du ñu nekk. Bàyyi xel gi ngay bàyyi xel Yàlla ba lekkoo naanoo, neexal yi ñu dig dong nga tax. Neexal yi Yàlla wax ci aljanna: wa saabiquuna saabiquuna ulaika al muqarrabun fi jannati naim sullatun min al awwalin wa qalilun min al axirin ala sururin mawduna muttakiina alayha mutaqabilin yatufu alayhim wildaanun muxalladun bi akwaabin wa abaariq ba ci aayee jeex. Yu neex yooyu ñu Yàlla dig moo tax ñuy mel ni ñu mel, sonn ci jaamu Yàlla gi. Moo tax doomu aadama dafa bëgg neexal. Kon ci jàngale nag war naa bàyyi xel ne dafa bokk ci méttam muy neexal xale yi muy jàngal. Loolu nag damay wax ne ñu ëpp ñun suñ daara dañuy mel ne yaakaar ne ay caaxaan la.
Yaakaar ne ay caaxaan ak am solo ci xale bi. Benn tàngal boo yëkkati tàngal wala benn dërëm, xale bi tari ba mokka ba gag ba noppi gëgut, nga yëkkati dërëm bi, xale yépp gis ko, nga xam ne dërëm bii lii mu def a tax. Waxuma la moom de, waaye ni ngay soññee xale yi des jéggi na dayoo. Du dërëm bu simple, sëñ bee ma ko jox, damaa tari gëguma, man gëguma benn yoon, moo tax ñu jox ma ko. Maanaam dërëm boobu valeur bi muy am par rapport ak dërëm baneen bokkuñu. Moo tax boobaa sëñ daara war ci bàyyi xel. Kon lépp loo xam ne loolu mi ngi soññee ci ijaabiyaat yi daara yi la bokk. Kon daara yi jamono ji ñu toll am na ijaabiyaat, setu xale yi noonu, condition de vie set, hygiène bi, taxaw xale yi ñu sangu, gëm loolu dañoo war sangu. Am na ñoo xam ne dañoo jàpp ne rek moom sangu bokku ci, waaye ba ñu sangu bokkul mooy ndox amul woon, waaye bu ndox amee léegi nga xam ne mën ngay sangu suba ngoon, rawatina dëkk Touba nag, rawatina dëkk Touba, wax dëgg Yàlla. Boobaa nag sangu bi moom da cee war a bokk, xale bi daa war a set, ay yéreem set, lépp mën naa nekk ca loolu ci ijaabiyaat yi daara ji, jamono yi daara ji ci la bokk. Loolu kon lu mat a bàyyi xel la ci ne am na kon ay ijaabiyaat yu baree baree bari yoo xam ne mi ngi ci daara yi. Ci sàmmonteeg waxtu ndax mi ngi dem. Bu ñëwee nag ci salbiyaat suñ daara yi, moom it bari na. Suñ daara yi, suñ daara internat yi, man daara internat laa yor, man mi wax ak yéen daara internat laa yor, góor ak jigéen. Kon du ma saboot internat, waaye nag dëgg laay wax. Suñ problème bi njëkk, salbiya bi njëkk ci daara, suñ daara yi mooy fayu gi, fayu. Ba léegi nekku daara réew mi, daara joo xam ne 80% ci doomi réew mi mënuñ faa yóbbu seen doom ndax xaalis la fay dugal, du daara réew mi. Bu doon 80% mën nañ faa yóbbu seen doom, ñu naan 20% yi kat ñooy lijjanti, waaye dama ne 80% bokkuñ. Fii boo jëlee 20% wala mini moyen 20% ñoo mën a fay weer 30 000 ci Sénégal. Kon léegi 80% ñooñu seen doom fu ñu jàngee? Bu ñu defoon da léeg-léeg da nga ko gis ku naan la tubaarkàlla seen daara yi, sëñ Alaaji, seen daara yi rek mooy daara, daara yëpp nii la waroon a mel. Allahu akbar. Du ci daara, daara ji buñ defoon ñëpp daara yëpp mel nii, dana bari doo xale yu taxawaalu. Daara yi cosaan yi fi nekk di ay jàmbaar, damay faral di wax ne daara yoo xam ne da nga fi fekk mu maanaam benn moyen néew fa, mbaar mu ñu jànge sax mbaarum sàkket la, bu xiinee ñu yebal xale ya di toog ci suuf, di toog ci dagg ay saako ak perméable ba noppi di génn résultat yu jéggi dayoo. Gàcce ngalaama ñoom. Du ceegi ne daara, du ceegi ne ab tabax melokaan rek de, déedéet. Nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax, nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Formation da ba léegi seen daara cosaan yi par rapport ak suñ xale yi bokk na ci suñu salbiyaat. Bu fay gi jàllee, fi ne fay yi bu jàllee, formation xale bi, suñu xale yi dañuy yàccaaral, suñu xale yi internat yi lekk naan tëdd, lekk naan tëdd, xale bi day yambare. Waaye sëñ bi xale boo xam ne day yalwaani, yalwaani, maanaam waxuma dara, fexe ba xam ne yow yaay lijjanti loo lekk, dem tool, dem tool, sëñ bi ñu sas la, moo xam da ngaa dem ñu sas la ay tracé, nga war koo buddet, wala nga war koo bay, wala nga war koo dajale, war a gub ab saaku indaale, wala war a taxan aw sayu matt indaale, taxan sayu gattax, taxan sayu ñax, maanaam lu mu doon nga xam ne léew da ngay, maanaam loolu day tax nit ki am jom, day tax nit ki am jom. Loolu suñ daara yi yu jëkk ya ak suñ daara yu mujj yi wut nañ ci. Suñ daara yi bokk na ci négatif yi mooy xale bi dafa yomb mu yàccaaral. Léeg-léeg nit laaj ma lu tax nga xale yi di karaté, ma ne damaa xool xool gisuma lu xale yi def ci activité physique, moo tax ma dugal ci xale yi ñuy def karaté. Ndax lu mën a dem rek mooy ñuy ñaq di yëngutu, yëngutu bokk. Waaye suñ daara yi damay faral di wax ne moo ginaar élevage yi ñooyam, suñ ndongo yi danga suñ ndongo internat yi daanaka moo ginaar élevage yi bu ñu yëngu rek moom kay ne nemm rek, waaye bu yëngu rek ordonnance war la moom, bu yëngu rek nga jënd ordonnance. Waaw, conférence yi képp buñ ci boo ko xewle woon ñu tegale siège yi képp, tegale siège yi laa wax de, dana am ñu feebar tegale siège. Loolu nag sëñ bi bokkut li jag. Loolu kon mën naa bàyyi xel. Léegi nag ci salbiyaat yi mooy maanaam alxuraan ju gaaw a rëcc ji, alxuraan ji ku ci xale ku ci mokkal, ku ci mokkal boo xamee ne yóbbu na ci say waajur, say waajur amuñ taxawaay lool, buñ amuñ taxawaay lool, alxuraan ji day dem, alxuraan ji day gaaw a dem. Li ko waral mooy amul saxu saxu foofu, ndax mënu faa sax, doo am temps boo fa saxee. Kee ñu la bàyyee woon nga xam da ngay libre moom ay at, bu mokkale nekkat fa ay at yoo xam ne yii ma doon wax lay def, dana wuuteeg kii yoonu juróomi isib, yoonu juróom-ñaari isib nisib, yoonu 10 isib, yoonu 15 isib, yoonu 20 isib, yëpp nga da ko tari ay yoon, doo ko beq yoonu roba, doo ko beq yoonu nisif. Mbokk yi, alxuraan yow day sax.
Lii nag temps bi di la ko may. Wajur yi da nga yaakaar ne wajur dañoo yàkkamti, wajur yi yàkkamti wuñ. Xam nga tax? Am nga sa ñaar doom ñu ngi ci internat bi, am nga ñett ñuy xaar te mënoo fay na loo juróom. Ku mokkal nga génne, ku mokkal nga génne ko, mun ñàkk, ku mokkal nga génne ko, wax dëgg Yàlla. Loolu mooy problème fondamental bi ci wet googu. Kon loolu it ci salbiyaat yi suñu daara yi ñu nekk ci la bokk. Kon mbokk yi, day mel ni que waxtu yi mi ngi xocc. Xëy na ni ñu bëggoon a leeral lépp dana jafe, kon ñu leeral noonu. Waaye ala kulli xaal daal, xam ne daara démb am na ay ijaabiyaat, am na ay salbiyaat. Daara tey am na ay ijaabiyaat, am na ay salbiyaat. Waaye war nañoo jéem a xool nag nu ñuy def. Bokk na ci li ci gën a doy waar suñu daara léegi mooy ñu ci ëpp si ñun duñ yar, dañuy jàngal rek, mais duñ yar. Ñu bari dañ ko jàmbat, ndax xale yi dañoo jàpp ne, xale yi ñu bari ñoom dañoo jàpp ne yow dañ laa luyee, dañ laa luyee di la fay, loolu ngeen séq. Bu contrat bi jeexee, jeex na, séqatu leen dara daanaka. Dama ko waxtaanee benn bis, kilifa goo xam ne bu ko tuddoon yéen ñëpp ngeen xam ko, yor daara ju mag, Yàlla ko Yàlla sàmm, ne ma man de si li ma lay jox loolu firnde mooy damaa tari koor, xale yi mokkaloon ñu bër ci kore gi. Am xale boo xam ne moom ba muy delsi, maanaam di jël si ay bagaasam, ndax moom comme tari woon na, dafa takk ab lam sulu kawar ga. Waaw, nee na bi ma joxee lam bi, bi ma joxee loxo bi, ma gis lam bi, sama kawar bopp dafa taxaw. Waaw, mooy lan? Mooy suñ contrat jeex na. Mooy yow bu njëkk nag sëb sëñ daara da ngay nekk mag, yor sa doom ak say soxna ak say doom, di ko bàyyi xel ci li ngay def ak li ngay wax. Waaw, di ko bàyyi xel ci li ngay def ak li ngay wax par rapport ak suñu jamono toll. Kon moo tax ku mu doon rek war nañu xool yi nga xam ne jàpp ne ay salbiyaat lañ, ñu defaraat ko, ñu jubbanti ko. Ndax bu ñu ko joyantee, damay wax ne, damay faral di wax sama réunion parents def, damay wax ne bu ma sañoon kenn du ma wax ne ma xale yi tubaarkàlla, seen condition de vie baax na, njàng mi baax na, set gi baax na, nangam nangam, yar beeg. Bu ma sañoon kenn du ma wax yooyu. Li ngeen may wax mooy nangam ak nangam des na, ndax ki lay wax yi des daa bëgg lépp baax. Ki lay wax yi des, bu lu des mu wax la ko, lu jegul mu wax la ko, nga jubbanti ko, day mujj lépp ay jag. Yàlla ñu ko Yàlla defal, Yàlla ñu Yàlla defal tawfiq baax baax ba suñu daara yi lépp jag. Ñoo ngi jégalu ci kàddu yi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Ñu ngi jégalu bu baax ci guddal gi, di jégalu kilifa yi ci kàddu yi. Xam naa dañuy yemale foofu commentaire yi rek, di tudd ñi nga xam ne ñoo fi nekk di jàllale waxtaan yi, télévision yeeg rajo yi, di ci jiital UCAB FM. Ñoom ñi ngi danañ toxal, bokk na ci ñiy jàllale waxtaan wi. Di ki noonu Saxum Touba point com, di ko doon Daaru Karim TV dañ koy jàllale, ak Wal Fajri FM, ak Jant bi FM, ak RFM Mbàkke, ak Touba TV, ak Lamfal TV. Ñi ñëpp dañuy jàllale waxtaan yi ci ay waxtu yu wuute. Di leen sant bu baax ci seen taxawaay. Xam naa dañuy jox kàddu gi Sëñ Fallu Mbàkke al imam, bu ko defee mu jox kàddu sant kilifa yi nga xam ne ak mbokk yi ci ànd gi ñu ànd ak mbokk yi jataay bi ginnaaw diir bi tàmbalee waxtaanu koor gi ba ni ñu Yàlla defalee tawfeex ñu egg tey jii ci jataay bu mujj bi, incha Allah.
Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi tayyibin wa sahabati ajmahin wa man tabiahum bi ihsaanin wa islaamin wa ihsaani ila yawmi ddin. Wa baadu. Auzu billahi min asheytaan rajim. Laa xayra fi kasirin min najweehum ila man amara bi sadaqatin aw maxrufin aw islaahin bayna annaas, wa man yafal zaalika ibtiqaa mardaati llah fa sawfa nuutihi ajran asiima. Wa qaala aydan: ihmalu ala Daawuda shukra wa qalilun min ibaadiya shakuur. Sadaqallaahu al-aziim. Ñi ngi nuyu ñi seetaan ñëpp te ñu déglu, di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu fas yéene indi kàddu cant yu bàyyikoo ci académie Daaru Karim, jaar ci sëñ Xaadim coordonnateur, jëm ci mbooloo mi. Muy kàddu cant yoo xamante ne ñu ngi koy tàmbalee ci seen kilifa, sëñ Fàllu Mbàkke, xalifa sëñ Modou Faty Khary, di kilifa pénc mi, ànd ko jëwriñ sëñ Basiiru ak njabootu sëñ Modou Faty Khary yépp. Ñu ngi leen di dollee sant ci ginnaaw bi ñu leen joxe ndigal ci liggéey bii ba noppi ànd ci di leen ci jàppale ba lañ bëgg a def lépp ñu def ko ci liggéey bi. Ndax dafa fekk ne ginnaaw bu wutee thème yi, tànn ko, tànn ñi koy waxtaane, bañ di ko def fii ci tàkkusaan, gannaaw tàkkusaan gu ne, ngir dundal ruu yi, day fekk ne bis bu mu ci mën a doon dañ fi defar ay ndogu ci biir jàkka ji yoo xamante ni dañ ko fi organiser, ay téeméeri téeméeri nit dañ fi ñëw di fi ndogoo. Te loolee bu ñu ko mënee, ñoom seen kilifa yi ñoo leen ci jàppale. Kon ñu ngi leen ci sant, Ñu ngi ci sant di gërëm, di ci yeggal cant gi ci seen kilifa yooyu ak njaboot Sëñ Modou Faty Khary gépp, góor ak jigéen. Loolu ñi ngi koy seereel ñi teewe jataay bi ci kilifa yi ñu fi àndal tey jii ci bis bi. Ñu mën cee wax sëñ Baara ak sëñ Modou yi Dali, sëñ Saal Imam, sëñ Modou Ablaye, sëñ Baye Cheikh, sëñ Aliou Mbacke ak sëñ Modou Kara, ci bokk njaboot Sëñ Modou Faty Khary, ñoom ñu ànd ak ñun jataay bi nekk fii. Ñi ngi leen sant ci taxawaay bi. Ñi ngi doole sant ba tey njabootu Cheikh Massamba gépp ci ànd gin ànd ak ñoom waxtaan boobu ba tey. Ñu di ci jiital sëñ Cheikh Mbacke, xalifa sëñ Mahmoudan, ndax jataay bu njëkk jataay yi day ñëw ànd ko ak ñun, dem ba waxtaan ba jeex mu yeewi mbooloo mi, ñaanal ñu, ñaax ñu. Sëñ Cheikh Mbacke, xalifa sëñ Mahmoudan, ñu ngi ko ci sant di ko ci gërëm. Di sant sëñ Cheikh Kaala Mbacke, xalifa sëñ Modou May, moom boobu ba tey jataay it yëpp yi ci ëpp moom ñun ñoo ko ànd. Bu ci dafi ñëw nekk fi ba waxtaan wi jeex mu ànd ko ñun, sëñ Cheikh Mbacke, xalifa sëñ Modou May. Ñu ngi sant di gërëm sëñ Abdou Khadir Mbacke, moom Baye Mamor Mbacke Massamba, mooy mi ngi fi tey ànd ak ñun jataay bi. Di sant di gërëm mboolem magi taalib yi nga xam ne booba tey ñu ngi ànd ak ñun jataay bi, ak dongay tër bi, ak waa comité organisation bi, ak gone yi dëkk bi nga xam ñoo yore ndogo yi waxtu ne ànd te Modou Diop di seen kilifa, ànd di seen jiit, ànd ci ak waa daayira Ahlu Café, toujours ñu nekk fi di organiser ci ndogo yi. Ñu ngi leen sant di leen gërëm. Waa académie daal nee ñi ngi sant ñëpp, képp koo xamante jëf nga ci benn jëf boo xamante jëm na fii ci liggéey bi, moo xam jëf la wala nga yónnee ko lu mën a doon rek, ñi nga xam yegg si na, ñu ngi sant di la ci gërëm. Di dool di sant sëñ Alaaji Njaay, sëñ Alaaji Njaay Cheikh Ndindi, ci thème bii ñu ñëwoon ba jox la ko, muy daaray démb ak daaray tey seen différent ni mu mel. Thème bi yaakaaroon la ci lool ba jox la ko, traité nga ko noo xam ne kawe na suñu njort lool. Ñu ngi li ci gërëm di ci gërëm, ñaan suñu borom mu yokk xam-xam, gën koo leeral, gën cee mën a jariñe, gën cee mën a jariñu. Di sant mboolem ñi fi jàll ñëpp defoon fi conférence, ñu mën cee wax ku mel ne sëñ Mourtala Boussa ak sëñ Jiili Boussa ak sëñ Massamba Boussa. Ñoom ñëpp thème yi leen joxoon, wax dëgg Yàlla, ku ci ne lan la joxoon lañ ci yaakaar ma jox la ko, def ko ci lu kawe suñu njort. Yàlla na Yàlla suñu borom toppaloo wax ja te toppaloo ñu lu gën a rafet ci wax ja. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp ci barke Sëñ Tuubaa. Doole sant Yàlla suñu borom bi ñu mayee ñu fekke waat ko ba def ni ñu ko bëgg a defee. Génn ci alhamdulillahi rabbil alamin, di ñaan mu dolli ñu mën ko fekk déwén ak jàmm, ànd ak fekkatal kenn bañ a marqué ci barke Sëñ Tuubaa. Jërëjëf.
Ñu ngi santaat Yàlla bu baax, di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di jërëjëfal Xaadimu Rasuul nefan laa barakaat yi, di nuyu bokk yi nga xam ne ñoo teew fii doon dundal waxtaan wi ci lislaam ci bérébu Cheikh Massamba Mbacké bi. Ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. Sëñ El Hadj Ndiaye Cheikh Ndindi, waxtaan wi defe naa ne fi nga ko yóbbu dem na ba kawe suñ njort, ak fi nga ko yóbbu ci daara ak njàngum léegi mi ak moom démb lu sore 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 la. Am na sëñ daara bu nekkaloon, bu ñu demee ba waxtu dog jot, buñ wooree daf may woo ne ma da ngay dem wut jaxaatal ma lu ma ndogu, na rafet rek, lu mu tuut tuut na rafet. Te booba àll bi wax dëgg Yàlla am ci gerte, am na cëpp yu ne ci gannaaw kër gi, bu timisee ba nag ba ñëpp wàcc rek ma daal di wàlli wàlli rek jaar na ci ndomba rek ah jox ko. Mu ne tey de li rafet na, foo jaaxaat? Ma ne ko nga xam ne woo sëñ daara yi dañoo xawoon a texetaal lool. Am na sëñ daara bu nu waxoon ne buñ ñu sasee ñu gaaw bay ko, mu ne ah yéen dégg naa jàmbaar ngeen ci kii bi lool. Ñu ne waaw, mu ne loolu ñuy wax wurus, soo ko gasoon ba jot ko sànni ko fee, feeg déwén kenn du ko for. Waaye nee buñ ko jaarale ci yooyu ñu jaarale asib yooyu togg ko di ko togg ba muy lerxat, nee boo ko sànni woon fële benn miir rek ñëwaat léegi set la li. Waaye nee coono baa tax, nee yéen ñi seen njàngit bu ngeen jaaree ci daara, coono yaay tax da ngeen di mën a jariñ ci alxuraan ji. Alxuraan dafa ànd ak coono, ndax boo see yonent bi sallallahu alayhi wa sallam iqra bi ñu ko waxee ak coono yëm ca daj, ak ba mu daan dugg ci moom, ak bu Jibril dikkee di ko jox wax bi lam cee daj, moo lay xamal ne alxuraan moo ànd ak coono. Moo tax bu nooflaay bu ëppee alxuraan moom du gaaw a dugg. Waaw, waaye coono bu yem rek ni ngeen ko waxee rek. Ñu ngi leen sant ci leeral yooyu, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sëlmal ci Cheikh Ahmadul Xadim, jëwriñam ji nga xam ne moo ko wuutu ci lislaam te wuutu ko ci alxuraan te mooy borom alxuraan. Yàlla na ko Yàlla fayal. Jëwriñam ak Cheikh Massamba Mbacké mi nga xam ne moo ko féete woon ci wàllu mbind ma it, ñoo ngi Julli ci Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, di ñaan Yàlla dolli nu ko leer. Turandoo mi tëdd fii ak Cheikh Massane Mbacke moom sëñ Modou Faty Khary ak waajuram sëñ Modou Faty Khary, Yàlla na leen Yàlla dool leer. Ñoom itam defe naa bu ñu jël si woon tey dañ sant, ndax béréb bii ni ñu ko taxawee ci lislaam ak waxtaan yu sell yi xale yi def, ñu ngi leen ciy sant bu baax, di leen ci gërëm. Ndax xale su fekkee lislaam rek ko ñor ak alxuraan ak xam-xam, kooka xale la waaye du xale. Suñ borom mi sàmm, Yàlla noonu leen sàmmal, aaral nu leen bañ sot coleet àgg fañ bëgg àgg. Ndax alxuraan moom suñ borom moo ko wàcceel boppam, di ko sàmmal boppam. Inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu lahafizun. Moo ko wàcce, moo koy sàmmit. Waaye ñi koy sàmm nag, bu tee it Yàlla dana leen dimbal ndimbal boppam, ndax ñoo féetewoo kuutaay ca téere. Kon nag Yàlla nu Yàlla fayal leen, Yàlla na Yàlla guddal fan, Yàlla na ko teewe déwén yu bare bare. Yéen ñi nga xam ne yéen a fa saytu woon wet googu, ñu ngi leen ci siyaare bu baax, di jagleel siyaare sun rakk ji ñu dendal, sëñ Cheikh Kaala moom sëñ Modou May, ndax xam nañ ne bis bi ñor na ko lool. Ndax bis na tey gàllankoor noonu ba ñëwuñu, waaye soññ nañ lool. Yi ci des yëpp noo ko ànd, buñ teew mu teew te da ci soññee lool. Nit nag bu amee këram mu ñor ko ba mu di ca soññee, sant war na ca. Sëñ Cheikh am sëñ Momar, gis ngeen ko teewe soon ak ñeneen ak ñeneen, nga xam ne kër gi moom ñëpp taxaw nañ ci taxawaay bi te lépp rafet na. Jël néew boobu di ko teg ci loxo Cheikh Modou Bachir, muy jëwriñu kër gi rek, mu teg ko ci jëwriñam yi fi nekk. Ñu jot noonu cant gi rek ak ñaan yi ak ngërëm yi, nga xam ne li duy ci suñ xol bëggoon koo sotti xaju fi, ndax mel na ne xol bi lim duy lam yu attunu ko. Waaye suñ borom mooy mi nga xam ne ki nga xam ne moom xam ne lépp rek. Yàlla na nu fayal jëf yëpp ak yéen yëpp, te teewe leen déwén yu baree bari, te Yàlla nangul weeru sel wi nekk, bis bi nuy waajalit Yàlla yóbbu nu ci ak jàmm. Te niñ ko bëggee, suñ borom mi nga xam ne moom moom lépp ak fépp, Yàlla nu ko defal niñ ko bëggee ba defe ko nu kawe suñ jot. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu.
Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi, ahlan wa sahlan wa tarhiiban bilaa adadi.